Mais maman, ngor, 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 xam nga moom mi loolu lay waxtaanee tey, Chantal. Mais ngor, je veux savoir, da nga koy judduwaale wala lu lay dab la wala luñ lay enseigner la
Même question.
Gis nga gis nga gis nga gis nga Yacine, dafa naqadi définir, dafa naqadi définir, parce que sama yaay, Yàlla na ko Yàlla daan na wax ne wërsëg dëkkul fenn, waaye baax dañ koy donn.
sa famille? Waaw, baax na, da nga koy doon moom.
Dañ koy donn. Des fois nga gis ñu ni Yacine Seck, ah, noonu la mën a mel, xam nga yaayam, ah, kii elle doit être sage, nit ku honnête la war a nekk, nit ku loyal la war a nekk. Pourquoi? Parce que xamuñu la, mais xam nañ fi nga juddoo.
Dëgg la.
Te nit faaw mu jël ci gène ndeyam ak baayam, jël ci dara. Moo tax bu njëkk ñu daan tànni ca kër buur di fa jëli ji les grandes familles, les aristocrates nobles yooyu, ñu cay jël jabar ak di ca sëy pour am ci jeexatalu ngor ak fit ak nawle. Mais suñ demee ba li tax naqatu la définir, da ngay gis argor su set wecc ànd ak nawle bu am solo, Yàlla boole leen ñu sëy, ñu jur ci ay faris, nga juddu am sa jikkoy bopp.
Dëgg la.
Am sa jikkoy bopp, tout simplement.
Am sa jikko ay bopp.
Waaw.
Dëgg la.
Parce que tu as épousé d'autres idées.
Oui.
Fréquenté nga ñeneen nit ñoo xam ni peut-être am na lu doon nelaw ci yow, ñoo ko yee.
Yeneen nit, oui.
Parce que loolu nga bëgg pour am sa liberté. Mais à quel prix? À quel prix nga yàq sa vertu, yàq sa juddu, yàq sa deret? Yenn saa yi nga gis ñu diwa ko jur, ñu ne accim, xaw ma fu mu ko toppee. Mais loolu, est-ce que nit ñi, les gens se posent cette question?
Des questions, oui. Des questions.
Man sama maam mooy kan? Mais at ma la Joor dee, ñëpp ñëpp te junnee dee.
Waaw.
Mais Lat Joor rek ngay dégg. Wala boog moo ci bokk na ci ñi gën a fës.
Dëgg la.
Lu waral loolu? Njàmbaar ga ak jom jaag fi duwa, c'est tout. War nga buñ la tuddee ñu ni ah, ñu ni soxna Ahmed Diop, ñu ni ah, bokk na gànkal maamam dafa ne woon ko daw ñaaw, muy am ngor, am jom, am vertu, am lu muy bañ, am lu muy dencal boppam. Nit day am retenue. Yacine, ku joxe sa bopp, ku sumeeku kenn du la wodd.
Déedéet.
Xam nga ku sumeeku kenn du la wodd mooy lan?
Mooy lan?
Soo defee nu devant les gens ba ñu gis sa yaram, soo sàngoo it dañuy gis yaramu neen.
Yaramu neen, dëgg la.
C'est vrai.
Parce que du joxe boppam, da ngay joxe tuuti tey li ci des. Ndax ànd sama borom moom bindu dara lu éternel. Rien n'est éternel dans cette vie sur terre. Kon loolu dafa war a tax nga xam ne man ki may àndal am na lu ma ko war a jox, am na lu ma war a denc. Nit du joxe lépp, am na loo xam tu le gardes pour toi-même. Soo ko defee sax waroo ko nettali. Te ñaawteef ak mbon mi ngi ci def dara, Yàlla suturaal la, yàkkan ko séqal, nga dem ba xëy benn bis nettali ko nit ngir bëgg lu ko neex wala pour wax. Te am na loo xam dañ koy dencal nit. Am na loo xam Yacine, ku la ko nettali ragal ko, ku la ko nettali na nga ko ragal.
Merci.
Am na loo xam ko jëf ba pare osé toog ak sa nawle di ko ko wax, na nga ko ragal. Bu ëllëgee du la bañ a weer. Te àndu Yàlla tax bareetul.
Amatul de.
Baratul de, néew ma amul nag. Parce que gor yaa ngi ànd lu ëpp 40 ans. Te Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh Malick Fawad Bakar, Yàlla na Yàlla yokk leeram, moo doon wax Hadj Mansour Mbaye, moom tam Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Mbaye ma caaka mu gudd fan lool. Ne ko Mansour, tabax yu rafet yi, oto yu rafet yi, wurus wi, xaalis bi jaru nawe nit de.
Amiin yaa rabbi.
Mu ne ko waa papa, lu jar nawe nit? Mu ne ko ñu ànd 40 ans, 50 ans te dara ñaawul.
Dëgg la.
Dara ñaawul.
Mais je prends toujours l'exemple d'un grand monsieur Bruno Diatta. Il a emporté au fond de sa tombe beaucoup de secrets yu taal
C'est vrai.
Énormément, énormément.
am réew, yu toj àddina, yu mën a wax lu nekk, mais mu denc ko ngir sauver l'honneur ka ko wóolu woon wax ko ko. Yacine wóolu ma, am soxlaa mbaa mu am lu ko diis, mu bàyyi ba ñëpp dem, mu woo ma: "Maman, mën naa ñëw sa kër?" Nga ne waaw, ma ñëw, ñu toog, maa ngi yow ak Yàlla.
Billaay.
Nga wax ma, wax ma, wax ma ba jooy, tu t'es vidé, ma conseillé la ba nga delloo suñu waxtaan kafre nga dem. Mu wëlbati ko ne as sa daan da jooju de jooy na fa ba dagg léegi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Boo boolee sa bopp ci gor yi doo gor.
Dëgg la.
Faut savoir garder les secrets des gens.
Garder.
Bàyyi leen wax lu ñaaw, bàyyi leen nettali wax bu yëkkati xolu nit. Nit dafay am jaanu biir, nit dafay am bàmmeelu biir,
Day am
Barki Yàlla.
nit dafay denc, nit dafay am ngor.
bàmmeelu biir. Loo xam sax wax ko.
Te du lu nu leen war a wax.
Doo am loo xam sax wax ko.
Waxkat ba nee na dëkk bu jàmm yendu waaye fa xam lu mu waxul muy nettali.
Dëgg la.
Waaw, dëkk bu jàmm yendu nit dafa xam lu mu waxul mooy nettali.
Wallaay dëgg la.
Te mbaax nag mooy nanguloo sañ a bañ li nga war a wax, te kenn forcé wu la pour nga wax ko.
Dëkk ba jàmm yéen.
Boo ko waxee ngir yàq, da ngaa soxor, tu es lâche. Tu lâche. Te nag ci sànku rek lay yéene borom. Lu mu yàgg-yàgg dana soppaliku jaan màtt la. Kon Yacine.
Mais gis nga nag maman, nit ku la iñaanee, foo jaar lum la xamal waxal la ko. Mën na mën nga mën nga mën waaw mën ngaa bañ a xam ne nag nit ki dalaa iñaane de.
Sos.
Mën ngeen a ànd, mu di la siiñ, di defanteeg yow, di la waxal lu baax, Ci jàkkaarloog yow.
Di la ree.
Mais une fois que nga won ko ginnaaw, mën na laa waxal lépp lum la xamal ba sosal la sax loo xamante ni amut.
Moo tax nit war a denc boppam.
Doo joxe lépp de ah.
Loo xaritoo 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 ak nit, Yaasin, am na loo xam c'est pour toi.
Oui.
Waxal li nga war a wax. Gis nga wax yow, kenn obligé wu la pour nga wax.
Déedéet.
Mais waxal lu yem. Te sama yaay daan wax, wax bu bare asaka génn ci. Kon il faut savoir raison garder. Na nit ñi dal, dellu seen xel, xam ne Yàlla bind jaam ñi te kenn ku ne moo la gën a jege sa bu mu xol. Li ngay wax xam na ko, la nga ci yéene xam na ko. Nañu yéenante jàmm, di wax jàmm, di dox jàmm, bàyyi taal ay du yem ci bopp borom, ay du yem ci bopp borom de. Te am na yàq boo xam ne ku yàq benn diggante bi, soo dee di nga ko lay ak sa borom.
Dëgg la.
Te kenn ku ne boo xam ne dañ lay yeew ba nga ne ngodd, gas pax dugal la ci stockage de suuf, suul la ba mu ne ma lañ dem bàyyi la fa nga des ak sa borom, jar naa bàyyi xel. Te ku tiim ku dee xam ni nit du dara.
Wallaay.
Tiim la nga ni kii li ma mës a nettali ci diw, su ma ko toppoon ba tey sama diggante moom yàqu na.
Sàllaaw.
Lu mu la yéene seede seede lu baax, au fond de son cœur am na lu xelam di wax.
Waaw.
Te loolu nañ ko bàyyi xel. Bàyyi leen xaritoo yi ngeen di yàq, bàyyi leen nit ak ndeyam nga yàq digganteem, bàyyi leen xarit ak moroom ma, parce que xaritoo Yàlla moo koy def ci nit.
Dox.
Di nga gis nit sopp ko te du ngeen bokk dara, ca Aadama ak Aw ngeen jóge, mais da nga koy sopp ba pare da nga koy wóolu des fois.
Nga am cofeel ci moom rek te xamuloo, waaw. Waaw.
Te nit bu la waxee dara, del xool moment bi mu la koy wax ak fi mu la tegoon ak li mu yaakaar ci yow ba dénk la ko.
Waaw.
Kon bu ko war te ku war doo as gor. Boo boolee sa bopp ci gor yi doo gor. Na leen sàmm diggante yi, di waxante lu baax, di defante lu baax, di jéggale, di jéggale, di jëlale. Koo bëgg a yilif, koo bëgg a yilif, da nga koy mën a jéggal di ko jëlale. Nit boo ko mënta jéggal di ko jëlee, doo ko mat kilifa. Te cofeel mi ngi ne ci man koo def dara baal ko. Ku jekko da ngay baalee.
Jekk da ngay dañ koy wax waaye dëgg la de.
La force n'est pas éternelle. Dañ leen góorgóorlu suñu ay relation.
Du loo mën def ko, loo xam wax ko.
Ñi nga nekk sa bureau, yaa ngi liggéey pour mu jóg fi, yaa ngi koy yàqal, yaa ngi def ca chef ba, yaa ngi koy yàqal, yaa ngi wax wax yu rëy, yaa ngi def yu bon, yooyu amul solo.
Te du tax nga jël place ba. Jaru ko de.
Un jour ou l'autre di nga recevoir sa wàll. Li Aziz daan wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tu le paieras cher et cash. Du bon day wuti ay mbokkam, nga koy def ni wàññiw ma dara. Bis bu daanoo sa kaw du tàggoog yow, te boo dee dem safara.
Sàllaaw.
Kon nañu bay le culte de la bonté, wax lu baax, yéenante jàmm, rafetal suñu xol. Mooy def sallallahu ala Muhammad, day raxas sa xol. Lépp li ki ñaan dee ko ñaan Yàlla rek, parce que ku ñaan xam nga ko.
Yàlla wax na lépp de. May nañu lépp itam.
Boo yëg dara jalousie bu Yaasin rafetee nga ne pëdër bi ëpp faar bi xaw la kii tey.
Waaw.
Sa xol waaw da nga koy xam, mais nit ku ñaan xam na ko, mais da ngay delloo sa bopp sa borom di Yàlla man am naa lu ma yëg loo xam ne jaam laa,
Nangu woo daal li Yàlla dogal. Xam nga loolu tam dafa metti ci xol. Nangul nit.
Wallaay dëgg la.
damaa manqué te matadi. Yow mi man nag Yàlla nga ma dimbali ba dindi ko ci man, et puis ça va passer, Yacine.
Ba pare bàyyi gaaruwaale. Maman, Sénégal bëgg nañ gaaruwaale.
Manqué foo ko fekk ko def dafa nga manqué. Ku ma
Statut
Bëgg nañu ay gaaruwaale.
dëgg du gaarawaale.
Yow boo amee looy wax nit ki, doo ko woo ba mu ñëw nga wax ko ci njekk ak teraanga.
Moo gën nag de.
Dafa soxla nga nekk bu la wanee ginnaaw wala boo sànni wala nga woyantu ne na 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 yaa boobu yaa ngi gaaruwaale toog.
nga yóbbante.
Waa gis nga ci ku mat loolu.
Wala yi tamit nga ne fa di posté ka statut di
Ku matadi rek. Statut
Waa gis nga kenn koo gis yow ba nga juddoog tey ni nit kii day gaaruwaale, gis ci moom mat personnalité.
gaaruwaale.
Matul.
Ah, boo mënul jox conseil daal bul gaaruwaale.
Te gis nga boo wóoluwul sa bopp, li buggaan di wax, gëm sa bopp bu la dalul, koo àndal def ngeen dafa manqué ni yow.
Dëgg la.
Leen jéem a defar suñu ay personnalité, defar suñu ay dignité, defar suñu ay jikko pour mën a dem ci àdduna bu rafet bu neex bi Yàlla wàcce nañu fi.
Ah,
Ñuy bëggante, bokk ay ndey, bokk ay baay, nekk ay dëkkandoo, nekk ay xarit.
Dëgg la.
Àddina yàggul te ku dee ñu seede la, ku dee rek ñu seede sa gannaaw.
Dëgg la de.
Nañ leen ci bàyyi xel.
leer na nañu de. Yooyu bàyyi leen xel yenn yi de.
Yaay Youssouf Demba Dramé de nee na daa bëggoon nga wax ci, waaye xam naa loolu prochaine fois lay doon.
Loola da.
Waaw, incha Allah.
Si parents yi di divorcer, kenn ki di yàq keneen ki pour séparer kook xale yi.
Ñàkk a doyal, ñàkk a doyal
Boobu la bind. Nee na nga wax si loolu.
Waaw, loolu de ñàkk doyal moo koy def rek.
loolu dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Xam nga tamit ñàkk doyal ci sa jëkkër, ñàkk doyal ci sa jabar weesuwul nga ne danga koy xootal jaaree ko ci xale yi.
Barki Yàlla. Ci gone yi.
Xamoo leen traumatisme bi muy créer xale yi loolu noonu, c'est incroyable.
C'est pas bon.
C'est-à-dire parfois c'est tellement de l'égoïsme li ñuy def, mooy que sa bopp rek ngay xalaat mais xalaatoo sa entourage.
Too de.
Lan mooy loolu? Doom ba ngeen koy def neex na torop. Bu mu ñëw nekk arme de guerre seen diggante yéen ñaar boo leen séparé woo. Séparé wu ngeen, yéen ñaar la concerné, mais xale yi seen yoon nekku ci.
Na gis nga man daal dinaa ci indi thème
Loolu indi si thème.
Waaw, loolu yaay faaw nga def ci tem.
l'homme Positif.
Parce que c'est pas parce que vous êtes divorcé que vous êtes des ennemis.
Mooy kan? Waaw. C'est pas la fin du monde.
Même ennemi buy am sax, ça ne sera pas devant l'enfant.
Ba pare yoonam nekku ci.
Voilà.
Wala nga dem ci xale bi naan ko: waa, gis nga sa yaay lim ma def, gis nga sa yaay nii la ma def, damaa bëgg nga def ko lii. Keneen ki dem gis nga sa papa li ma def, sa papa daf ñoo abandonné, jox ñu lekk, jox ñu naan, beneen femme la dem jël, def na, mës na ma dóor, créer sax ay histoire yoo xamante ni existé wul. Am na ñu koy def.
Yàq seen doom rek.
Oui.
Boo lëgee
En day xasa en day xasa day xasa lan maman, loolu ñëw ci Récemment nii di nga si ñëw.
Barki Yàlla Beaucoup le font, hein.
incha Allah.
Yàlla may jàmm ba samedi incha Allah ñu yaatu.
Ñu def ko thème Bu soobee Yàlla.
Waaw.
Chantal sax ba mu daw na ñëw nag yenn saa yi.
Ah, samedi dinaa ñëw.
L'école
C'est ce qui nous permet de De parler De la loyauté, autrement dit ngor.
Non, samedi je serai là. Ñu def ko large fenêtre. Waaw, voilà.
Tey loolu nga bëgg a indi, certainement am na peut-être jaar-jaar goo si am wala loo gis.
Effectivement. Loyauté de li ma wan, Yàlla baax na. Waaw, yaay booy.
Ah, yow de yow.
Yaay booy sax, yaay booy sax fi mu commencé nii Man moom ñam naa loyauté.
Yow de xam nga yow.
Yaay booy moom fi mu tàmbali nii am na solo. En fait, le mot loyauté rime.